Seetaan observé ku ne ngi jël kàddu wax, c'est parce que dañ koo tal. Baye Mor Mbaye, marché nga nekk, sa junniy moroom a nga fa takk seen digg di màjjal. Man daaw jéeg ba léegi maa ngi dajeeg ay murit yoo xamante ne xam naa leen ñuy màjjaalal jàkkay murit daaw jéeg ba léegi. Kon kilifa yi bokkul. Màggal ak Tuubaa gi nag leen ciy wax du bari. Baye Tall bi muy jël kàddu gi léegi dañuy xaaral ma conférence, bàyyi conférence de dëgg nga doon wax. Mbir mi lu mu neex neex neex, lu mu doy doy doy, dafa am waxtu. Américains yi dañuy time is money. Gis nga waxtu, loo aay aay, loo xarañ xarañ te déterminé woo ko ci temps bi, pertement lay doon ci yow. Parce que mbir mi dafay des nga yaakaar ni gars yi dañoo lekk ba suur, fekk gars yi xéewlu nañ feneen ba noppi. Kon ñi nga xamante ni ñoo seq waañ wi daa am défi bu leen di xaar. Sëriñ bi dafa nekk ak ay dëkkandoom foofu, ñooñu di jaayante pour añal waa kër sëriñ bi, ndax mère Ndioba dina profité midi yàgg ay xéwalam indi ci sëñ Matar, indi teg keneen noonu, keneen noonu. Kon défi bi leen di xaar ren mooy tey képp ku nu wër ñun ñoo la war a jox añ bala nga noo jox añ. Kooku défi la, maanaam mbir bu jeexee ba jàll da ngay tirer plan bi, tirer leçon yi nga ciy tirer yu daaw yi mooy retard daana am ci waxtu bi nu war a jëfandikoo. Kon ñu fexe ba tey ñuy jëfandikoo ci waxtu daf ci baax. Beneen bi ci des, fan yëpp maa ngi koy wax sëñ bi, lépp doy na, lépp doy na ci ndimbalam. Li fi des mooy organisation. Organisation xale bu ndaw bi ci daara ji ba ki fi mag ci la bokk. Bu kenn jàpp ni soxna Kumba mi ci waañu moo war a organiser wala mère Seck mi ci waañu, ñun ñëpp ay organisateur la ñuy doon. Su waxtu siyaar bi jeexee nga xam ne liggéey képp fa des na, ñëpp futti seeni mbubb dooni Baay Faal ak Yaay Faal, liggéey liggéey bu mu jaar yoon. Suñu paree lu waay def mën na koo defi, mais suñu defoon ñun mooy ku mel ne Assane Fall day dem wéeru ca garab ba fas yéenee naan warga wala toog Baye Mor Mbaye di la servir, nga yaakaar ni loolu nga yeyoo. Yeyoo moom ñun ñëpp li Baye Mor Mbaye di def di gàddu, ñun dañ koo war di def di gàddu. Bu waxtu nekk ca ko waañ wa nekkee defar pombiteer, maam góor war naa mën a summi mu bopp ñu daje ca waañ wa mu xooli pombiteer nit ñi ñëpp, parce que loolu mooy particularité màggal gi. Xam nga ki dem ki nga xamante ni barki démb rek xaalis da koy wax benn waay ci parking dan ko noo def ak màggal gi, mun ko man noppi na xanaa bu déwén. Xaadim bàyyi mu jàll, mun ma sawaay kii ab saagam képp la yore day dem Tuubaa, bu ko neexee mu noppi na ci. Waaye yow mi nga xam ni da ngay recevoir gan bés ba bés bi dellu si pare boobu, ndax chaque jour surprise dikkal la boo xam ne da nga koo war a def. Kon ñu xam ni ci champ de bataille lañu jëm, ci toolu xare lañu jëm. Ginnaaw bu lépp matee, lépp daje, dafa am loo xamante ni moo koy ñoŋal, mooy organiser ko. Biir organisation boobu nag dinaa fa romb Xalifa Gueye dóor ko mbagg, waaye bu mu jàpp ni lenn a tax dans le sens de bien faire képp moo tax sama mbagg dalanteeg sa mbagg. Te sëñ bi daf ñu koy wax ni daayira bii bi mu koy sos, baat bi nga xamante ni moom lañ jëfandikoo muy slogan bi mooy xadral ma xal bi, xol bu toj. Ñu xam ni màggal gi primo suñuy dem nañ yóbbu ay xol yu rafet yu laab, bokk ndey bokk baay. Daaw de sëriñ bi wax dëgg fa Yàlla ci kaw gis nañ fa organisation, waaye ren jii maa ngi ñaan ñi ko seq ñëpp nañ ci gën a veiller, ndax ku ne da lay dikkal, ku ne da lay dikkal. Yéeri mi dama koy wax ci kaw gi ni ko il faut faire très attention. Chaque jour nit fi ñëw, nit ñëw fi ba génn koo xamante ni yilif na àdduna ak li ci biir. Ñooñu nag léegi ñoom soxna Mari bi ñuy dem ñu naanu ren kat dina seen dal laay màggale. Ñooñu daana dal feneen, ñu leen di toppatoo toppatoo yu mucc ayib. Suñu bàyyee seen del yooyu yëpp xemmem jëmmi sëriñ bi, bu ñëwee ci dalu sëriñ bi war nañ fee fekk lu gën fuuf fan doon dal ñoom. Te loolu nag buñ jàpp ni sëriñ bi képp moo leen ko war a defal, parce que sëriñ bi moom waajal na jëmmam, waajal na léppam ba ku ñëw jàkkaarloog moom bég. Waaye Assane Fall mi ngay dajeel ci suuf bala ngay yéeg ci sëñ bi ndax pare na ci boppam. Kon yooyu ay facteur la yoo xamante ni bëggoon naa kenn ku nekk ci ñun ñu bàyyi ci xel. Sëriñ bi daa wax ni gan gi plat bi nga koy njëkk a jox mooy xar kanam bu leer nañ, waneel ko ñu ñoo bokk mbir mi.
Lépp rek sëriñ bi mënee su koo wax, parce que Yàlla dafa def démb Ahmed Diop a ngi nii, bu fekkee li may wax amul na ko wax. Dafa ñëw ànd ak Cheikh Mbacke, mais seede la ci. Ñu ñëw toog daañu, ma ne ko: Ahmed, damay ragal màggal gi ñu dem ren ñu ni benn défaut ci am muy sa sonorisation. Mu ni ma fan yii yëpp maa ngi wër di louer, waaye fu ma dem daa cher. Man ko jëru ko, nan dem ci sëriñ bi léegi. Mu naa ma non non non, Cheikh a ngi nii muy man ko Ahmed, nan dem, bu ñu demee doo wax, maay wax. Ñu ànd ñëw ci sëriñ bi pour wax la dimension màggal gi fi mu ko toll. Ñun xam nañ liggéey ba ca màgg ba ca Touba, maanaam bu doon koy jeexal boo demee fëgg ay po waa kii waxande dara nekkatu fa. Plus de 20 et quelques millions dépensé na ko ngir lan? Terale ko gani Sëriñ Touba yi. Man ko Amet, nan dem. Boobu bi may dem Amet, billaahi yëruma jibay sëriñ bi, xawma lu fa nekk, waaye fi ma sukkandiku leen nan dem na dina ko jënd mooy fi mu teg màggal gi. Te daaw amoon nañ jafe-jafe sonorisation. Bi ñu ñëwee wax ko ko, bi ñu ko koy wax 17h30 jot na. Sëñ bi ne ma fu ngeen ko xalaat? Man ko Kànjee frère ca Dakar, bu ñu fa demee dinañ am matériel bi ñu bëgg. Mun ma nu ngeen di def? Amet ni ma ba suba. Man ko nay léegi. Sëriñ bi daa toog dinu seetaan rek. Am ngeen oto? Cheikh oto mi yor gàllankoor na, oto boppam la jël ni ñu dem leen. Ñu dem Ndakaaru. Waaye dem bi yëpp maam góor maa ngi la wax sànq léegi, xëy na sëñ bi dafa defar jëmm joo xamante ni ñun musuñu ko teg bët. Jënd matériel bi c'est bien beau, mais kan dajeel tey muy seede ci suñu wasila ñun wax ju toll noonu ba tàng jër ba boutique ba ñëpp tàqali ko seen sago. Ma jàpp ni loolu képpat waroon motivation bi ñu ni nan dem Dakar ci tàng-tàng bi. Wallahi lazim. Léegi dama laa wax ni la boo gisee waa ji yaa ngi moom copie collé la.
Waaw, loolu nga ma wax.
Copie collé. Te waa ji wax na Ahmed Diop mii ni ko ci lu nekk laa nekkoon. Mu cam seede la ci ni lu ne laa doon dund. Waaye day Sëriñ Assane Kane mi ngeen di tudd fii moo ma defar, defar sama njaboot. Ma woo appel vidéo sëñ bi, waa ji tàqali ko ak sagom, xëcc poosam, génne kurusam ni lii de su ma ko téyee ba di ci tudd dara sa jëmm a tax. Nga xam ni kooku musta teg bët sëriñ bi. Boutique ba ñu doon jënde mooy seen technicien bi ñu demee ba toll ci matériel ñu war a choisir, dañ koo woowu ji mu ñëw, mu ñëw fekk ñuy tudd turu sëriñ bi, mu tàqali kook sagoom moom. Bi ñuy dem mu ñëw ci oto bi, bi muy wax ak man nii la doon def di trembler, yëkkati addiya ni ma addiya ji de dama ne woon su ma dundee ba bés ma dajeeg sëñ Assane Kane dinaa ko nuyu teg ko ci loxoom. Waaye yow de ni nga waxee daa mel ni soo demee di nga nuyu sëriñ bi. Man ko sikkuwul. Mu ne ma sama addiya ji nag bu ngeen di dem ci yoon yi sax panne gasoil bu leen ko sax wecc di ci def gasoil. Ma tegal ko ci man ni ko Ahmed Diop mii bu faatu woon ci yoon yi ñu ko yóbbu Touba bu gasoil manqué du ma ko jox Ahmed Diop de. Man ko fi nga toll man ba wax loolu yeggale la ko ci sëriñ bi képp, xam naa ne moo lay may jàmm. Moom la sëñ Xaadim di wax ñi ci biti mobilisation bi ñuy doxe des mois et des mois boobu ak léegi ngir kan jëmmi sëriñ bi. Ñun ñu nekk fii ak sëriñ bi. Moo tax ci njëlbeen wax ma ne ñun dañ koo tal rek, mais heure bi bu fekkoon ñoo ko lijjanti coow li du bari nii. Ci biti la ñuy fekk ñu takk suñu digg di màggal. Léegi jëwriñ ju baax moo jokkoo ak sëriñ bi. Démb sëriñ bi yebal ma ci marché Thiès, yebal Ousmane Thiam ci marché Touba. Ñu di ko wëri di wëri ba gis bi méngoog ba mu bëgg moom ak bi sëriñ bi bëgg. Mu daan ni ma nan jënd lii. Man yërëmoon naa ko ci njëg gi di xalaat beneen bu 700 litres wala leneen. Bii 650 000 lay jar. Ñoo nu ko jaay, ñoo nu ko livré, mu jënd ko. Li ma ci yëm bi ma ñëwee di jébbal matériel bi sëriñ bi ak bon bi, sëriñ bi di ko woo, dañ ko bu kenn tudd sama tur, bu kenn tudd sama tur. Ba pare ni ko sama addiyee màggal Touba ñëwagul. Ki joxe lii nee na addiyee màggal Touba moom ñëwagul. Te néew na lu mu gis sëriñ bi de, néew na lu mu gis sëriñ bi. Kooku Assane Fall bi doon dox yónnente bi ab soñ, kooku ab soññ la ci man ak ci keneen ku koy dégg ak keneen ku bëgg mu soññ la. Kon ñu xam ni
Am wute yére màggal yi léegi de ëpp na 2 weer.
Sëriñ bi daa wax ni jëmm jiwut lee bi mu wutee yére màggal geeg léegi ëpp na 2 weer.
Mais joxagul addiya màggal.
Waaye li Cheikh Rafal waxoon ci yoonu sëñ Bamba rek moo ñu dal ci sa keppaar gii. Daa wax ni yoonu sëñ Bamba bëri ko ci mbartal la, teg sa loxo mu dem, tegul sa loxo mu dem. Mu ni aat doom nañ leen ci teg suñu loxo mu mel ni ñoo koy doxal ngir bu ëllëgee ñu dese sant. Sëñ bi moom li muy màggalee bu dogoo ni 15 millions la, buñ ci deful woon 10 francs suñu borom jox ko 15 millions. Barke sëñ bu Bamba, ñun xam nañ lu bari, sëñ Xaadim mii xam na luy ñëw te yëg seegul, bokkul sax ci bilan. Nga xam ne ñun amul nañ ñeewante suñu diggante ak sëriñ bi.
Xam ne dencatul dara lu dul seen addiyee Xidmatul Xadim ji. Boo fëggoon sëriñ bi doo ko fekk ci moom. Billaahi, ma waatal leen ci Yàlla, ab ordonnance bu doon sonal fii nit tey, seen addiyee ji du ko jar. Lu mu ci dépensé, dërëm bu gën a ndaw dina ma woo: "Assane, bindal." Sànq ma sëggee fii ci mère Seck, dërëm bu mu ci dépensé bind naa ko. Moom xamul woon sax li des. Dama ni mère Seck buñ ko ko leeralul dina wuti leneen yokk ko ci, yaakaar ni dépensé wu ci ñaar dërëm. Te billaahi wallaahi moo ñu tere wax lu dul dëgg, kon duñu ko ko waxal moom. Billaahi wallaahi moo ñu ko tere, kon duñu ko ko waxal moom. Mu mel ni nag sëriñ bi, damaa ñëwoon ci yow ne la danoo dem saraxub Mame Mbaye Diouf, ña teewoon jotaay bi ñëpp a ngi fi. Mbokki taalibe yi, depuis daaw dama leen wax ne Gaynde Fall, xaw ma turam dëgg-dëgg, danoo daje dara lu Tuubaa, mu fekk bi ñuy jënd moom doon yebal, ginnaaw bi moom doon feesal. Mu ni yéen de da ngeen di ñëw ba dara lu Tuubaa génne 2 millions 800. Du ma madame Seck daaw loolu leen dépense. Mu ni yéen waa daral bi ngeen di liggéeyal, 2 millions 800 ngeen di ñëw jox leen. Su ngeen bàyyi woon ba déwén ngeen dem ba fa ñoom ñii di ko jënde, ngeen jënd ko fa, dina ma gën a moins cher te dinañ am qualité. Mu wax ma ko, ñu nekk dëju Mame Mbaye Diouf bi ma koy wax Cheikh Matar ak ñoom ñëpp a ngi taxaw. Maguette Sall ni looloo gën fuuf ci yéen. Man de warlul naa leen sama oto bu doon 20 nag mën na koo yeb. Nit ni bés bi nga xamante ne Daara Jolof ci la seeni nag di wàcc, dimanche lay doon. Mu ni saa boo ngeen demee wax ko sëñ bi ba ngeen d'accord ci, man dinaa jël ay julo yu xam nag ànd ak ñoom, ngeen ñëw ngeen dem Daara Jolof taxaw, julo yi génne leen li ngeen bëgg, ñu waxaale, ngeen fay moins cher, dem wàcce ko kër ga. Ndax it ku ko wax ak ku ko waxul, 9 heures bu sëriñ bi génnee kër ga, ñu ànd ak moom dem daral, tisbaar la fay jóge, war a ñëw kër sëñ Mountakha, te rendez-vous bi ñu ko fay jox midi la. Kon bu nag yi yemboon bien avant midi, midi ñu gisee ak sëñ Mountakha te teel a ñu gis. Ambiance bi la ñuy def yi, déedéet, loolu mënta ñàkk, ndax ala kulli haalin sëñ bi dina jiital nag yi ñu joxe ko sëñ Mountakha, dinañ jiital nag yi joxe ko sëñ Souley. Mais mbir bu toll am na fu mu toll xam ne da nga koy organiser. Comme li nga bëgg quantité la te qualité la, da ngay dem fa ko nit ñi jëlee, parce que bëri na julo yu fay dem duñu yóbbu somme bi nga yóbbu, nga dem foofu am ko fa moins cher indi. Su boobaa boo ko indee kër gi, bu waxtu bi jotee da ngay ñëw yabee ci kër gi rek dem yóbbu kër sëñ Mountakha. Nga xam ne ñun mën nañoo toog kër ga ba 10 heures, roñ dànk suñu bagage yóbbu. Ba ma ko waxee dañ koo apprécier ñun ñëpp, moo tax ma am sañ-sañu ñëw jottali ko sëriñ bi, ndax moo ma waxoon ni boo gisee luy defar wax ma. Bi ñu waxee ñun ñëpp muy luy defar, ma ñëw jottali ko ko. Beneen bi ci desit, mu càmm mii moo ko njëkk a plaindre, moo ne ma marché Touba dafa xat ak oto, dem ba Touba di fa duggee métti na, suñ ko waxee suñ ko waxut. Te Touba lu fay dem jogo gii lay jóge, Nooto ak Mbooro fii lay jóge de, ñu yóbbu ko Touba. Taan soxna Jaxate bi ma koy wax ci kanamu sëñ bi mu nga fa, fii la jënde kilo kaani 2000, dem Touba ñu jaay ko kilo kaani 4000. Ma ni leen pourquoi pas ñu dem ndugge fii. Bu fekkee Abdou Khoudoss anam du yow yaa wax ni ndugg mi buñ ko nduggoon fii une semaine, am ngeen ay méthodes yu ngeen ko mën a conserver ba du yàqu. Du yaa ko wax, ma jottali ko sëñ bi. C'est dans le sens de bien faire. Lu ma jottali sëriñ bi daa fekk ngeen waxtaan ci ba dëppoo ci ne xalaat bu rafet la, ma ñëw jottali ko. Lu baax rek, bu doon safaan du ma ko jottali, mais lu baax li ngeen wax mu caam xam ni moo gën ci oto yi, moo gën ci moom sax muy chauffeur, gën ci yéen ñii maire Seck ñëpp. Marché Touba moom dem marché kii bi moo ko gën a yomb, bu nooto moo gën a yomb ci yéen fop ak ñoom. Bu fekkee am na ni moyen defar ko, conserver ko te du yàqu, fa li laayal xam moo dem bi ni ñëw ci yoon wi. Loo ma wax, chauffeur nga, da nga am xalaat ni bagage yëpp yembu na nasu, te buñ jógee fii demuñu dalal jàmm, kër sëriñ bi leen jëm. Bagage yi comme yembu na, mën naa tàmbali di ko roñ ndànk ba nga xam ne bu demee ba ñetti fanu màggal bi, daaw dem na ba jour màggal xaw ma veille màggal, def na ñaari aller retour Thiès, moom ak Cheikh Mbacké mii, ñaari aller retour def na ko Thiès. Maanaam kon lépp yembu na fi, ñun amatuñu pression, mën na am na ni moyen nañ jël suñuy bagage teel a yóbbu, nga xam ne ñetti fan Touba ñun ñëpp ci jàmm lay nekk, amul dem marché, amul dem fenn. Te bi ñu waxee ci waxu conservé bi, soxna Xadi, soxna Jaxate li mu togg daaw lépp nee na fii la ko defal yóbbu. Kon mën naa ne maanaam nan conserver temps bi, temps dafa cher.
Temps dafa cher, nañ ci xalaat bu baax a baax. Yàlla xam na loolu. Maam, jamono ngi ñëw ci kanam, ku la gën a économiser temps moo lay man fuuf. Maanaam mbir da ngay xool li nga war a def ci 3 fan. Am na ay moyens léegi, technologie egg foofu, nga def ko ci benn jour, def ko mu jeex. Xam nga ni congélateur bu toll nii, man de xam naa ni chaque année ñu yàqule ndawal. Buñ ko waxee, buñ ko waxut, mais seetal nii, chaque année ñu yàqule ndawal. Mais lii wàcce wuñu coono boobu noonu képp la. Sëriñ Xaadim daa wax ni nanu fexe ba du yàqu. Sëñ Xaadim, je pèse bien mon mot. Abdou Khoudoss mii moo ne man naa ne bi ma toogee ci kanamu soxna Jaxate, Abdou Khoudoss, waxoo ma woon congélateur, da ngaa gis congélateur. May ma tuuti, man li may wax day leer. Da nga ni buñ ko defaree ba def ko ci siwo, surtout ci diwlin, bu ñu fa defoon semaine du yàqu. Bi ñu waxee soxna Jaxate ni noo ko sama lépp fii la ko defaree, yóbbu ko te dara yàqu fi. Comme mën naa ne Baye Cheikh léegi dañu ko am mag da nga koy sakkanal, mais Seck mii toll na ci ñu sakkanal. Bu ko waxee, bu ko waxul, raj rajloo marché Touba attanatu ko, attanatu ko de. Waaw, sëriñ bi, maa ngi jégal, lool rek laa amoon ci lu may wax. Dellu di la sant, di la gërëm encore une fois de plus. Suñuy junniy moroom a ngi ci biti. Man de xam naa ñu ma bokkal parti yaakaar beneen sëriñ. Keroog fii lañ taxaw ci angle bi, moo jiite mooy sama seede, bokkul ci yoon wi, mën naa tudd turam. Jëwriñu daara jooju ñëw fekk kenn ci ñun ni ko sëriñ bi nee na ñun waa zone bii wenn nag lan war a joxe. Ñun waa zone bii mooy ñi dëkkee nasu ak li ko wër te yaakaar sëriñ boobu, wenn nag lañ leen sas. Jëwriñ ji xam nga lu ci teg, moo tax ma bi jaaw barke maam Cheikh Rafa daan ni moo tax ma bi jaaw wenn nag wi leen sas. Nga xam ne ñoom zone bii yëpp wenn nag lañ leen sas, daaw aj boppam nii ni moo tax ñu bi jaaw. Ma ne ko ñun de sëriñ bi dañoo gënal stratégie boo xamante ne daa noppale. Mun ma ban stratégie? Man ko ajuma ju ne ñu dajale 20,000 jébbal ko sëriñ Tuubaa. Mu ne loolu mooy yoon wi. Man ko waa ndax ñun pexe yi suñu sëriñ am, ndax seen sëriñ am na ko. Bokkul. Moo tax li Baye Cheikh di wax, ñun nangu nan ñu tudd beneen sëriñ tudd la, waaye bu jëf teewee rek ñu xam ni bokkul. Li la Yàlla wërsëgale saa su ne nga wax mooy ay qualité la la suñu borom defaral, waaye mën naa waat ci Yàlla ni kooku ay quantité la yor. Tey bu ay mbooloom teewoon fii du ñu xaj fii, waaye waxtu wii may wax ak yow, ku leen gën a sonn ci dëkk bi amut, ñu ngi koy dajale barke borom Tuuba. Kon ñu ngi sant bu baax, di jéggalu bu fekkee am na lenn loo xamante ne ay juum-juum la wala ñu offensé ci kenn ci kàddu yi, ñu ngi tuub bu baax tey jéggalu. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Ndax woote àjjuma bi moom, ku si wusi rek jëfe nga ndigal li sëñ bi woote. Ku ko jëfee wutit wuy si woo, mel na nga tebbi nga ndigal li sëñ bi woote.
خير.